Xool lu mu sol
Waaw, colka bi.
ak ni mu sàmmee aw yaramam.
Solo bi waay.
Dara du génn, dara du déborder. Man sa façon d'habiller kon dafay wane ne jigéen ñi mën nañu sol lu jot yiw ba pare te teewul muy génne seen taar. Man surtout loolu bokk na ma ci li ma gën a neex ci kii bi, ci discours am.
Ci discours bi.
Maanaam posture bi ci boppam.
Waay, prestance bi aussi.
Voilà.
Waay, taxawaay bi, wax ji yëpp, macha Allah. En tout cas on est fiers, hein, de notre première dame, hein, parce que mine de rien suñu première dame la, ah, image réew mi lay yóbbaale fépp fu mu mënti dem. Abdou, yaa ngi ree de.
Première dame suñu président la.
Waaw.
Moom Benn ci première dame yi, benn ci première dame yi la.
Première dame, suñu première dame. Nday ji réew.
Moo ma gën a doy borom kër gi de, wax dëgg Yàlla. Tey bu doon dañoo teg pour ma nangu réew mi, mën naa ko nangu jox ko ko, moo ma taneel jëkkër ji, moom laa ci gën a wóolu.
Que première dame.
Waaw.
Tax?
Ah, moo gën a dégg tubaab di.
Ah, discours bi de moom déglu naa ko dem su guddi moom.
Moo ko gën a jàng di, moo ko gën a xam.
Mais macha Allah moom.
Waaw, jeex na. Fi mu ne nii kay nangu yëfi jox jigéen ñi jot na. Waaye nag discours am bi am na lu ma ci xaw a gêné parce que.
Mais wax nga ci colin bi, taxawaay bi.
Taxawaay bi lépp lépp, tout est ok.
Seen wan ma photo bi li mu sol dafa rafet.
Mais discours bi.
Waaw.
Discours bi, parce que yaakaar naa dina xaw a gêné jëkkër ji nag. Parce que jëkkër ji daa bokkoon ci ñi doon yàq deru.
Ah bon? Très joli.
Yàq deru Adji Sarr fii ci dëkk bi. Aji jigéen la. Loolu est-ce que du ko mettre en l'aise quoi, moom jëkkër ji? Sa jabar di kañ jigéen ñi, di leen yëkkati, te yow nga bokkoon ci ñi doon suufeel jigéen ci ay années yi passé. Ndax bi soxna si di bàkk jigéen ñi, di wax ni ñu war a doxale ak jàmm ji ñu war a am ak ni ñu leen war a taxawoo, Jomaay mi ngi woon à l'aise quoi.
Njàng mi.
Parce que boobu soxla woon naa ñu jógal ma benn caméra, may xool kanam gi di am lu ma ci jànge. Waaw. Loolu daal xaw na ma kii daal question, xam nga damaa xaw a dañ kumpa. Lu ma waroon a xam la nag ci Jomaay nan la comporté woon.
Mais discours bi mu wax si njàngum jigéen ñi aussi ak.
Loolu moo war a am jigéen ñi nag.
Waay.
Ñi ngi jàng sax.
Jegal micro bi, ah.
Ñi ngi jàng, jigéen ñi moom ñi ngi jàng, wax dëgg Yàlla ñi ngi jàng, daanoo dajul suuf. Waaye jigéen ñi ñi ngi jàng te école yi ñoo ci ëpp. Ñi ngi jàng bu baax a baax, nañ leen gën a jàppale, may leen doole bu baax a baax ba góor ñi dootuñu leen mën a noggatu di leen fitnaal ak di leen jaay doole, te ñoom tamit ñu gën a xam seeni valeur. Waaw, mais moom wax dëgg Yàlla mbir mi su ma ko mënoon a wékki, dama koy wékki jëkkër ji jox ko ko. Ndax jàpp naa ne moo gën a xam jëkkër ji daal. Loolu nag waaw.
Moo gën a xam dëkk ci tubaab moo gën a dégg.
Non, moo ko gën a xam, moo ma gën a doy. Ci gàttal samay wax la nag.
Mais suñu première dame intellectuelle la.
Waaw, moo tax man la moo ma gën a doy que borom kër gi.
Mais loolu plus la, ah, parce que Marème Faye Sall daanuñu ko peut-être jàng na, c'est vrai que am na ay diplôme, mais daanuñu ko.
Waaw. Non, du plus. Waaw. Jëkkër jee aayoon moo tax du feeñ. Bu la sa jëkkër dàqee jàng, mën la nekk un ingénieur. Ah, yow doo feeñ yow tamit. Kii nag li tax mu feeñ mooy jëkkër jee xamul dara. Loolu mooy problème bi.
D'accord. Belia, naka nga ko gisee en tant que jigéen? Xanaa jigéen siggi na de keroog ca Siin.
Waaw Ouzin, yaakaar naa ni moom discours bi moom liñ ci gën a mën a jàpp, liñ ci gën a mën a rafetlu, yaakaar naa ni Ouzin bokk na ci fi mu gën a maanaam fi mu gën a téye wax ci. Ci nga xamante ni. Dama waxoon ba pare.
Waaw, léegi ñëwal ci colka bi, ñëwal ci solo bi kon. Ñëwal ci solo bi. Solo bi ban tissu la sol nii?
Abdou ngeen doon bàyyi s'il te plaît ah.
Vite fait, ban tissu la sol?
Kàlla.
Seen wan ma yére bi, ban tissu la sol, tissu bi nii?
Tissu bi.
Waaw.
Lan mooy sa yoon ci Non, non, yow ñu xam nga dañuy wax Ousseyn, yow yaa ñu yab.
Non, mais daf ma intéressé. Mais damay waa, mais c'est que yow Abdou ngeen bu tag tardé débat bi. Lii jigéen ñi bëgg nañu xam.
Yow wala yow daa am koy defal promo nii?
Lii rafet na de Ouzin.
Waaw, daa am ku may defal promo, waaw.
Daa am koy bëgg a defal
Est-ce que lii du est-ce
Daa am ku may
promo.
que lii du soie?
Ok.
Ah, je ne sais pas, bu soie daal di blo
Waaw. Mais première
Mais
genre yooyu la.
qualité bi la xanaa
tiisi kii da koy jaay honorable député.
kan? Ku naa député?
Ah, Fanta.
Fanta mooy jaay ban?
Fanta day jaay yi, Fanta bu ne commerçante la.
Moom mooy jaay.
Waaw.
Léegi ban rapport la am ak lim sol nii?
Ah waaw, léegi lan ban rapport la mag suñu émission bi?
Mais daal daaneel la ñu dem si beneen point gaaw.
Waaw Ouzin, xam nga yow yaay indi wax ji nag di ñëw ci ay solu. Yaakaar naa ni suñu première dame moom Ouzin, sol yi yiw lay sol. Moom ñoom ñaar ñëpp sol yi rafet la ñuy sol, macha allah. Fi ñu jot a génn dem yëpp seen sol rafet na, yiw na, classe na.
Présentable na.
Yaakaar naa ni nag fi ñu gën a mën a téye, man waxuma si waxu solu bi sax, mais discours bi jàpp naa ni dafa daal di jël référence wala mu jël benn sargal suñu maison d'éducation bu Mariama Ba ak suñu programme paquet bi nga xamante ni day Fexeloo jigéen ñi ñuy dem ci di nekk scientifique ak di dem ci technique, ndax dañuy gis jigéen littérature rek, saa wolof ci langue rek lay nekk.
Ouais.
Jigéen ñi ci langue rek bëriwuñ nga fekk leen jigéen boo xamante ni dem na ci scientifique wala mu dem ci technique.
Même góor ñi di.
Waaw.
Sénégal maanaam daanaka jàngu làkk lañu.
Làkk rek la ñuy jëm, waaw. Comme que moom nag daal dinay joxe maison d'éducation Mariama Ba comme exemple, joxe tamit suñu programme mu paquet bi. Loolu dina gën a tax jigéen ñi nga xamante ne nekk nañ ci Sénégal fii nii, ñu nekk ay ndaw di jàng, dina leen tax ñu dem nekk scientifique wala ñu dem ci technique bi. Mais tamit ci li mu gën a wax, Ousin, ci discours bi tamit wax na ci wàllum
Mais affaire Mariama Ba du conflit intérêt?
Autonomisation des femmes.
d'intérêt.
Naka la ko mën doone?
Est-ce que bu fa amee jarbaat bu fay jànge, wala mu am fa doom, wala mu am fa xarit bu fa am doom, c'est-à-dire defal leen publicité?
Non mais
Non, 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 c'est pas ça.
Pourquoi Mariama Ba?
Non, non.
Mais mine de rien, yow, mine de rien, xam nga ni.
Man damay laaj rek.
Xam nga ni.
Pourquoi pas Prytanée
Non, mais Mariama Ba, yow xam nga résultat yi muy joxe.
Non.
Waaw, d'accord.
Non, da nga koy wax.
Damaa laaj rek, man dama laaj de, man samay mbir méttiwul de. Bu ma kenn yóbbu kër yaama di tax.
Dégg nga.
Voilà.
Da nga koy wax, dalaa laaj pourquoi Mariama Ba. Da nga koy wax lu tax Mariama Ba. Mariama Ba dañ ko jagleel jigéen ñi képp ñu fay jànge. Góor du leen rax. Wax ko loolu.
Mais Poroxaane daara ja dañ koo jagleel jigéen ñi kese, góor du leen rax. Maam Jaara ya.
Ñii jigéen ñi nga xamante dañoo nekk ci école di jàng français.
Waa ñee tamit alxuraan la ñuy jàng.
Dégluwoo ko.
Affaire moom foo ko ubbi ñu ubbi feneen.
Non, xanaa discours bi nag dégluwoo ko nag, Abdou Nguer. Non,
Alors damay bañ mu nekk conflit d'intérêt. Xam nga nguur gi dafa bari ay affaire conflit d'intérêt. Loolu laay bañ.
Abdou Nguer.
Bu fa amee doom daal da leen defal publicité. Loolu laa ko déggee.
Loolu moom de Publicité, yaakaar naa ni maison d'éducation Mariama Ba ba muy am succès boobu, première dame nekkagul première dame. Bañ koy xam boobu nekkagul suñu première dame. Kon donc te foofu jigéen ñu mën jàng yi ñoom ñoo fay nekk.
Meilleur élève bi gagné concours, fu mu jógee?
Yaa ngi dégg.
Fu mu génne?
Ousin, pour terminer ci wax jooju daal, mooy autonomisation des femmes gi mu wax. Jigéen ñi nañ leen bàyyi nañu dem jàng, ndax am na ay dëkk yoo xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi.
Meilleur élève yaa gëj naa jóge Mariama Ba de. Belia yow nag xam nga maa ak yow yam dañoo jàngut. Meilleur élève gëj naa jóge Mariama Ba.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg, waxuma la déglu ma wax la.
Dama lay wax rek, dama ne meilleur élève gëj naa jóge Mariama Ba.
Dama la ne école Mariama Ba, dama la ne Jigéen ñi nga xamante ni ñoo dàq jàng fii ci réew mi, dañuy dem ci Mariama Ba.
Affaire naa ci ubbi enquête de. Conflit d'intérêt la bu dee moom moom dinaa ci ubbi enquête.
Mariama Ba, pour nga dugg fa rek doo am moyenne 12, doo am moyenne 14, lu ëpp loolu nga
Lu tax meilleur élève yi mënuñu fay génne kon di gagné concours yi?
Waaw, li ma lay wax daal, Ousin, mooy jigéen ñi nekk ci dëkk yi nga xamante ni dañuy am yenn âge rek ñu may leen ñu sëy, nañ leen bàyyi ñu dugg ci école yi jàng, ndax jigéen bu jàngee dina ko mën a permettre dina am fenn foo xamante ni, Ousin, dina mën a am liggéeyam, dina mën a am tuuti benn dépendance boo xamante ne dina nekk ci moom.
Mais farantu précoce bi la ñuy bàyyi.
Yaa ngi dégg.
Farantu précoce moom mariage précoce rek.
Kon nag jigéen ñi moom gis nañ, macha Allah, ci école yi wala ci examen yi, muy BFEM, muy bac, ñuy gis jigéen ñi dañ cey bëri, te gis nañ ni macha Allah ñu ngi am résultat yoo xamante ne yo am solo la ci jàng bi.
Voilà, munoo am 14 ans di farantu, say parents gis la dañ lay maye. Na leer. Ousin, waxal kii dëgg. Munoo am doom am 14 ans di farantu balaa cee tooxi doona am nga maye ko.
Xoolal, Zeynab Diène.
Farantu précoce bi la ñuy bàyyi.
Waa léegi Zeynab Diène moom mooy première prix bi mathématique. Moom mi ngi jàngee école Racine School, foofu la nekk.
Te ko man la Mariama Ba kay concours général.
D'accord, Léegi ñu avancer un peu dem ci deuxième, troisième point bi. Belia, ñu dem ci troisième point bi.
Non, xam nga école Mariama
Ab kii,
Dañuy wax ci jigéen ñi jàng ngay indi hors sujet.
Aliou
Yow moom HG HS moom yaa ko moom.
École Mariama.
Yaa moom hors sujet.